Lépp loo xam ne sa jaamu Yàlla dafa cee aju rek, da ngay war di ko toppatoo. Lépp loo xam ne sa jaamu Yàlla dafa cee aju, da ngay war di ko toppatoo. Xam nga lu mel ni xoor weeru koor, suñ jaamu Yàlla gi dafa aju ci weer wi, kon dafay war ñi war di xam fi weer wi toll ci jamono ju ne. Aj Màkka gi le, suñ jaamu Yàlla ak aj dafa aju ci weer wi, kon dañu war a xam weeru aj kañ la commencé ak fan la yem. Waaye tamit suñ jaamu Yàlla dafa aju ci wàllu takk soxna, kon ilimaan ya fa nekk tamit dañuy war di xam toujours fu dollar bi toll, fan la rubu dinaar bi toll tamit ci yéeg bi ak wàcc bi, ñi mën di wàccee can yi léeg-léeg tamit ñi mën koo yéegal. Te xam ne can yokk du ko yàq, mais wàññi mën na koo yàq. Dollar bi ma koy mujj a gëstu, maanaam kii bi rubu dinaar bi, benn dinaar nga xaaj ko ñeenti xaaj, mi ngi tolloon ci 23 000 la toll, dafay yéeg di wàcc. Comme nag léegi li gën a wóor rek nga ne kon naa joxe can gi rek 5000, ndax daan demoon na 15 000, waaye bi ñu dévaluer xaalis bi dafa gën a yëkkatiku, dana dem léeg-léeg 20 000. Mënoon naa toll boobu xam ne jamono joo xam sax 12 500 la woon, waaye day yéeg di wàcc. Léegi nag comme yow bu ñëwee ba ci nga war a takk sëy bi, da nga war a xam yow fan la dollar bi toll, fan la tamit kii bi kenn toll, dinaar bi, nga mën a wax ne yëkkati leen can googu jox ko ko, nga xam ne mooy àqi Yàlla ci sëy bi. Lu la soxna si bëgg-bëgg buñ ko joxewut du mën a wér. Su boobaa nag kon nga ne ko joxeel rek 5000 wala joxeel 4600, ñu ni génnee ko à part ne ana ki fi teewal soxna si, mu ne nii, nga ne ko lii soxna si moo ko moom, bu ko neexee lekk, bu ko neexee maanaam maye, moo ko moomal boppam. Yéen nag lu ngeen di mën a lijjanti gi ci wàllu jàkka ja yéen a xam loolu nag, yéen ñi door leen koo jox, fekk can nga moom la ca war lépp matee na à côté. Ba sëy bi ma mujj a takk ci semaine bi ma ñëwee, dama laaj waa ji ne joxeel ki jëkkër ji ña ko fa teewal 5000 laa leen laaj, ba yëkkati 5000 ba pare ma yëkkati ko jox ko ki nga xam ne moo fa teewal sëy ba, kilifa ga, ne leen fii la toll. Léegi nag ñoom dañuy laajal jàkka ja, ñi bàyyi leen ko. Na suñ benn collègue koo xam ne dañu liggéey ak moom ndoor wal fajri moo doon takk soxna ci semaine bi, ma demee laaj leen, ñu ne di man leen fokk can gi mat 5000, ñoom ñëpp ñu ne d'accord nañ, yëkkati ko ba mat, ñu door ko féetale benn côté, can nga moom mat. Kon nañuy bàyyi xel bu baax a baax, ñu ilimaan yi Yàlla nattu ñu nekk ci kanam nit ñi, war nañ xam bu dollar bi yéegee, bu pétrole bi wàññeekoo, bu yokkee, ndax loolu yëpp mooy conduire dinaar bi. Su ko defee ñu mën koo xam, ndax suñ jaamu Yàlla la cee aju, waaye buñ ko sàgganee rek danañ def sëy yoo xam ne fekk na wér. Comme moom ma nga bitim réew, may nañ ko ko te Yàlla dogal na 3000 la joxe woon, na yónnee waat 2000 rek. Comme Yàlla dogal na sax moom li mu wax nga ne sonn gut a wéet ak soxna si, boobaa kon même bu ñu wéetoon sax dafay mottali at can nga mu mat rek ci 5000, su ko defee sëy ba nekk lu mën a wér, dara du ca nekk.
Wéeruwul, waaw. Macha Allah. Macha Allah, jërëjëf Oustaz Hady. Kii itam dafay laajte, nee na moom dafa nekkal soxnaam ci bëccëgu weeru koor, soxna si commencé wàccu. Bi mu commencé wàccu nag, moom itam la ne ko bul dog, continuer koor gi. Naka noonu soxna si continuer na, waaye moom it mu génn moom jëkkër ji, soxna si wàccu notaat ko, mu mujj wàccaat, mujj gi nag ci la dog. Muy laajte ba xam fan boobu da koy fay wala day fay ak kafaara yi.
Waaw, def na lu ëpp nag waccu moo xam ne dafa laa ñëwal, loocuwuloo ko, créé wuloo ko sa bopp, bu dara jàllaatut gannaaw ba mu génnee ba pare dara nekkut ci. Bu dara jàllaatee tamit da ngay continuer rek, bu paasee nga fay fan booba kese. Fekk nag génn nga ñu wax mooy génn na ba pare sa gémmiñ gi duggaat, te xam nga loolu daanaka amul, bëriwul. Su ko defee kon nag comme loolu lépp amul, loolu rek moo ko waroon def, mu continuer xam ne kooram nga wér na. Waaye bu jëlee ndox nag naan mbaa mu jël lekk lekk ko, kooku dana fay, dana kafaara, ndax loolu kenn mënu koo atteeti. Mënoo wax naan maa foogoon ne lekk ak naan bokkul ci koor gi, kenn mënu ko dugal ci taawilu xarib ko mun taawilu baaxit pire la la xam ne dana fay fan booba, jàllal bi ko fay 2 weer, wala mu lexel 60 miskin, wala mu goreel ku ñu moom ci jamono jiñ koy wax.
Macha Allah, jërëjëf Oustaz Hady. Kii itam dafay laajte, nee na moom dafa bëgg lool di jàng Alxuraan, waaye Yàlla daf ko nattu mënul liir Alxuraan ci arab bi, français la ko mën a liir. Muy laajte ba xam dina ci am yoolab ki koy liir ci arab wala boog yoolam moom day néew.
Waaw, effort bi mu defee mën a lire français rek, comme juddoo xaale wut ko woon, bu defee effort booba rek dana mën a lire alquran. Waaye traduire moom ak traduction duñ soree, ndax boo jëlee alquran ji niñ ko traduire nga bëgg koo limee tuddee noona, dafay des lu bëree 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 bëri. Te alquran Yàlla wàccewut ko pour ñi koy yàq. Na dem wërsëg wi ko Yàlla jox mu tuuti mu bëri, mu seet benn ustaas bu koy fekk ca këram mbaa muy moom dem di fekk ci ilimaan ja, mu koy dimbale di ko jàngal nu ñuy ijjee ba mu fer xàmmee araf yi, araf bu ne nu ñu koy mën a tuddee ak nu ñu koy prononcé nam ko manee. Su ko defee mu mën a jàng alquran joo xam ne ju rafet a rafet a rafet la. Te loolu tamit moom la Yàlla bëgg, faqarawu maa tayassara, loolu la Yàlla bëgg. Kon nag waaye di ko jël nii di ko bëgg a jàngal sa bopp ci français bi, Fokk rek dana am loo xam ne lu des a des lay doon. Am na foo ko jàngee ñoo xam ne dañ lay mujj sax ree la, te loolu baaxut. Kon daal français bi moom judduwut ci langu jàmbur la. Ni mu fexee ba xàmmee A beeg C beeg D beeg nañ koy prononcé ba boo booleeg yépp na muy doon genn wàllaati genn wàlla, bu ko defee ci alquran ji rek dana mën a xam niñ koy liiree. Kon dañ koy encouragé mu dem defi loola.
Jërëjëf Oustaz Hady. Kii itam li muy laajte nee na moom mu nga ca diwaanu bitim réew, waaye nag day liggéey ci wàllum rayum mbaam ak jaayum li nga xamante ni moo di courant yooyu nga xam ne suñu mbokku catholique yi dañu koy takk. Muy laajte ba xam jullit bi sañ na liggéey liggéey boo xamante ni catholique moo koy jëfandikoo.
Loolu moom daganut. Loo bëgg-bëgg liggéey, am na yeneen liggéey yu fa ne nga mën ko faa liggéeyee te du nekk liggéey bu bàkkaar. Waaye bépp liggéey bu jëm ci sàngara, xelli koog di ko sarweeg raxas bool yaag yi ci aju, lépp xaraam na. Lépp lu jëm ci wàllu yàpp mbaam xuux, togg kaag sarwi koog raxas bool yaag tasaare koog di ko transporter ko yóbbu ak yooyu yépp, lépp lu ca taq yow jullit nga koy liggéey xaraam na. Lépp lu jëm ci wàllu croix nga cay liggéey, lépp lu ca taq xaraam na. Man ngaa nag liggéey yeneen liggéey ca foofa ci bitim réew loo xam ne sa diine du ko bañ ak koo ko mën a liggéeyal. Waaye nag yii moom mu tudd, diine dafa bañ ab jullit di ci liggéey, na ko moytu ndax du ca xamee dara, lu mu ca xam tamit du ca barke, du barke.
Jërëjëf Oustaz Hady. Kii itam dafay laajte nee na dafa takkoon soxna wala boobu dafa takk soxna, soxna si sëy si, bi mu sëy see nag matagul un mois feebar daaneel ko, mu yóbbu ko hôpital, ñu xamal ko ne ko dafa jël ëmb. Muy laajte ba xam lan mooy àtteeb soxna si, daf ko war a bàyyi wala dafa war a nekk ak moom?
Su fekkee ne Yàlla dogal na sonn ñoo jotee, soxna si feebar mu yóbbu hôpital ngeen dafa ëmb, te moom bi ñu ko mayee ba léegi joteewuñu. Ci mazhabu Maalik dañuy tas sëy ba rek. Bu demee ba soxna ci wéet, soxna ci mucc, su ko defee ñi takkaat ko, ñi takkaat ko takk gu bees. Su fekkee ne nag ëmb boobu jëlee ko ci lu légal, ci da koo jëlee ci dox di taxawaalu, li ëpp ci mazhab bi dañuy wax ne nañ ko bàyyi gannaaw bi mu amee doom ba pare, ñi laabluwaat ko ñetti reegal ba pare door koo takk. Su fekkee ne nag ëmb bi da ko jëlee woon ci lu légal, su boobaa bu amee doom rek mazhab bi yëpp dëppoo nañ ne mën nañ koo takk. Waaye bu ci yeneen mazahib yi ci des yëpp, saafiiyuuna yi, xanafiyuuna yi, xanaabiluuna yi, da nga koo takk ci ëmb joteegu leen wala jotee ngeen yéen a ca yem képp, nañ ko bàyyi bu soxna si demee ba am doom ñi takkaat ko. Kenn du fa xaar dara, bu xasee am doom rek mën nañ ko takk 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 bu bees. Waaye bu fekkee ci Maalik la nag, beneen xaaj bi mooy ne su fekkee da nga joteeg soxna si nag gannaaw bi nga ko takkee ba pare, moo xam donte benn yoon la, mu jigi biiram daane ko, ndeke moom dafa indiwaale ëmb ci sa biir. Boo demee ci mazhab bi am na ci xaaj bu bëri dañuy wax ne soxna si dañuy séparer seen diggante, dootoo ko mën a takkati abadan. Kooku ñoom nag ñu ngi tegtaloo aaya jële Yàlla ne wala taasimu uqdata nikaahi xataa yabluga kitaaba ajaluhu, maanaam bu leen dogg ci takkab sëy lu dul ki ngeen di takk yeddaam dafa jeex. Yedda nag ci la gaa yi borom xam-xam yi xiyaas laablu, ku ñu waroon a laablu nga takk ko ci biir laablu gi joteeg moom ci biir laablu gi. Malik dafa ne dangaa yàkkamti woon dañuy far xeñ la ndaw si. Ku ko doon yeddawu yeddaam jeexagul nga takk ko ci biir yedda gi joteeg moom ci biir yedda gi, dangaa yàkkamti woon dañuy doxee foofa xeñ la ndaw si. Waaye loolu nag mazhabu Malik la, mais Shaafi'i yu ne yi d'accorduñ ci, dañ ne donte ànd nga ak moom tamit boo dañuy tas diggante bi bu amee doom rek ñi mayaat la ko. Xanaa bi lu ne yi d'accorduñ ci, dañ donte ànd nga ak moom dañ koy tas bu amee doom ñi mayaat la ko. Ba tey tamit Xanafi yu ne yi d'accorduñ ci, bu amee doom dañ la koy mayaat tamit. Kon Malik yu ne yi rek ci Malik tamit du ngir mi yëpp, xaaj rek ci ngir mi ñoo ànd ak Malik ci masala moomu, mais am na ki ñu bari tamit ànduñoo moom ci masala moomu. Ndax abada tahrim mooy xaraam gu dappetu ne dootu ko mën takkati faw. Alquran gisuñ ko fenn lu dul li'aan muy rëbboo. Soxna soo xam ne dafa am doom wala mu ëmb nga ne ko ëmb bi bàyyi ko ci man, ci yow la bàyyi ko, nga gëñ mu gëñ, kooku moom alquran wax ne dootuñ mën a takkante mukk. Foofu rek lañ gis abada tahrim ci alquran. Foofu lañ gis tamit boo jëmee boo demee sunna ci Buxaari yoog Muslim tamit abada tahrim foofu rek nga koy gisee. Waaye gisuñu fenn fuñ ne xaraam ak dappet lu dul ci li'aan muy rëbboo. Moo tax yeneen masaahib yi ne kon ku takk jigéen fekk dafa ëmb, xam nga xamuloo, jotee nga joteewuloo, nañ tas, bu amee doom ñu mayaat la ko. Maalik nag dafa ne su fekkee ne joteegu leen nañ tas, bu amee doom te fekk ëmb bu légaloon la, Ñi mayaat la ko. Buy ëmb bu légalut, ñi bàyyi ba mu amaa yeneen ñetti reegal ñi door la koo may. Su fekkee jotee ngeen nag, dañuy tas seen diggante, dootoo ko mën a takkati. Waaye dafa bokk ci mazhabul Malik, ponk yi mazhab bi, maanaam saddu zaria, mooy maanaam fatt yër-yër, mooy fatt foo xam ne porte la bu ñu waroon a mën a jaaree ba hegg ci la ñuy tere. Malik nag léegi daf koy fatt ngir bañ ñu jaaree ca. Moo tax loolu ci ngir mi bunt boobu lañ ko dugal. Waaye nag doo ko mën a fekk nga indil ko yax ci alquran mbaa nga mënil ko yax ci sunna, gisuñu ko. Waaye nag saddu sariya la ngir bañ gaa yi jaaree ca ba yegg ci lu Yàlla xaraamal. Ndax léeg-léeg loo xam ne dara niwu ca, waaye ñi tere ko ngir nga bañ a yegg ci lu dara ne. Mag ñi dañ daan def loolu, lu dara newut ñi tere ko ngir bañ a yegg ci lu dara ne.
Macha Allah, jërëjëf Oustaz Hady. Kii itam li muy laajte nee na dafa takk soxna, daanaka sa question bi di doon ak bi jàll. Dafa takk soxna, bi mu ñëwee sëy si nag 5 mois 10 jours, mu gis ne soxna si dafa ëmb. Comme nag njort na ëmbalu ko, ci la wax soxna si na ko dellu sa kër papa ak sa kër yaay. Bi soxna si delloo, ñu seet xam ne moom ëmbalul ko moom jëkkër bi. Soxna si mujj na gis bàyyi doomam. Donc nag muy laajte ba xam ndax su amee doom mën nañ ko ko mayaat pour mu sëyaat ak moom.
Waaw, buy ci yeneen mazahib yëpp, boo amee doom rek mën nañ ko koo mayaat, moo xam jotee woon nañ, moo xam jotee wuñ. Lu mooy mazhabu Shafii, mooy mazhabu imaam Ahmad, mooy mazhabu Abi Hanifa. Mooy bu ci mazhabu Malik nag, su fekkee jotee woon nañ ca takk googa, comme li ma la wax léegi, du ko mën a takkati mukk abadan. Loolu la mazhabu Malik bi xaaj bi gën a xëpp, loolu lañ tànn. Waaye kàngaam yu bari ci Maliki yu ne tamit ànduñu ak Malik ca masalatu moomu. Limaamul Laqami yu kenn la ca àndut ci masala moomu, dafa ne boo amee doom mën nañ ko ko mayaat, te Malik yu la.
Jërëjëf Oustaz Hady. Kii itam dafay laajte nee na dafa leble woon xaalis li ci tolleek 2 millions. Bi mu ko leblee léegi nag mu ngi bëgg a yàgg, waa ji fayagul ko ko. Mu bëgg a xam su ko fayee, maanaam su jotee ci xaalis boobu da koy génneel asaka wala du génne asaka ci xaalis boobu.
Waa, bor moom ñaar la rek. Bor boo xam ne ki nga ko lebal am na. Ñaareel bi, ki nga ko lebal ku rafet jikko la. Ndax am na ñoo xam ne ku ñu yoreel xaalis, xaalis ba mi ngi mel ni mi ngi sa poos. Kooku booy def inventaire di génnee asaka sax mën nga ko génnee xaalis asaka. Waaye su fekkee ne ki nga ko lebal moom ab trian la, yow wóoru sax da nga si jotam déet, sariya day wax de bàyyil ba jot ca bor ba. Su boobaa boo si jotee lu ba yàgg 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 nga génnee ko wenn yoon rek asaka, donte 10 at la am ca moom tamit, bàyyil ba jot ca. Ndax
Jërëjëf Oustaz Hady. Kii itam li muy laajte nee na dafa takk soxna. Xam naa laaj bi sax ñëwoon na fi suñu édition yi passé, waaye ñaar yi moom nit ñi dañ ci insister. Nee na dafa takk soxna, laata mu koy takk nag dafa amoon ak moom rapport, daanaka lu mat 10 jours, ñu may ko ko soxna. Muy laajte ba xam sëy boobu fasu na wala boog te taxul sëy bi fasu, parce que am nañu rapport laata mu koy takk te laabluwuñ, comme ni mu déggee nga koy faral di waxee, yar yooyu nga xam ne war na tegu seen kaw laata ñuy takk sëy bi, loolu yëpp jaaruñ ca. Muy laajte ba xam ndax sëy bi fasu na.
Waaw, moom de takk gi sax teel na. Moom dem na am ak ndaw si rapport te mayewuñ leen rek. Li charia atte woon mooy ñi dóor leen ñoom ñaar ñëpp, kenn ku ci nekk 100 yar. Comme kii musul denc kee, kee musuñ koo denc. Ci alquran a ko wax: azaniyatu wa zani fajlidu kulla waahidin minhuma mi'ata jalda. Yàlla dogal na comme yar yi dóore mi ngi fi, mais ki koy dóore nekku fi. Su boobaa la fa sës mooy tuub, xam ne def nañ lu bon. Takk googa nag dañ ko ajaale ba ca kanam a kanam, mooy danañ laabluwaat ndaw si comme jotee na ak moom ba mu gis ñetti reegal, ba ñu yëg ne ëmb amu ca, ñu door koo takk takk gu bees. Su ko Yàlla nag nattoo gannaaw biñ ko ko mayee moom mu dem sëyaat ak ndaw si, gannaaw biñ ko ko mayee, li ma ko àtte bi ma waxoon ci semaine yi passé mooy ñëw ci moom, li imaamu Malik wax. Kon su boobaa dañ koy xeñ ndaw si faw, du ko mën a takkati ci kaw suuf. Su fekkee ne nag takk na ko waaye sonn noo jotee, nañ tas takk ga, bàyyi ba ndaw si gis yeneen ñetti reegal, ñu takkaat ko beneen takk goo xam ne gu bees lay doon. Mu xamaat can, xamaat lépp. Takk gee moom kenn du ko validé, bu njëkk ba ba yàqu na. Canam googa tamit kenn du ko jëlaat, kenn du ko validé. Dafay wutaat can joxe ko, mu xamee seede ak loolu lépp. Kon loolu la ci lislaam di bëgg. Moo tax kon ànd ak soxna ngeen àndi lambar lambari ay at, di wéet, di mooy Yàlla ba mu neex la nga ne léegi damay takk, nekkul lu simple. Boo ko takkee te fekk mos ngeen a am rapport, te fekk laabluwuloo ko, njaalu rek moo fa nekk. Ndax dañ ko war a laablu, nga door koo mën a takk. Nga laablu ko ñetti reegal ba mu yëg ne dara nekku fa, nga door koo mën a takk.
Macha Allah, jërëjëf Oustaz Hady. Kii itam li muy laajte nee na dafa am soxna, soxna si nag dafa génn àdduna bàyyi benn doom ak moom jëkkër ji.
Soxna si tamit yor na ñaari magi jigéen, muy laajte ba xam wàllu miraasam nan lay demee.
Doo ban doom la soxna si am?
Doom bu góor la fi bàyyi.
Kon mbokkam yi kenn dootu ci donnati dara, magam yooya ak rakkam yi yëpp kenn du ci am dara. Jëkkër ji moom dana donn, waaye ñeenteelu xaaju alal ba lay moom. Bu jëlee alal ji def ko ñeenti xaaj, ñeenteel ba yëpp ci kër jee ko moom, comme doom xam na. La ca des yëpp di ñetteelu xaaj ba doom jee koy moom. Ci sartaab su fekkee soxna si amul yaay, yaayam gaañ génn àdduna, baayam génn àdduna. Su fekkee ne ñoom ñaar nag baay yaa yaay ja ña ngay dund, kenn ku ci nekk yaa moom sixième ba, mooy juróom-benneeli xaaj. Kii dina am benn sixième, kii am benn sixième. Su fekkee kenn ciy dund, kenn ka moom benn sixième ba. Su fekkee ñoom ñaar ñëpp kenn dundut ca, ñaar rek ñoo koy donn, mooy doomam ju góor ji ak jëkkëram ji. Doomam ju góor ji nag moom man jëkkër ji kon moom moom kaar ba, nu alal ji mën a toll ñeenteelu xaaj ba. Bu dee 4 million, moom moom benn 1 million bi, la ca des yëpp muy 3 millions yi doomam ju góor ji moo ko moom. Boobaa rakkam yaak magam ya kenn dootul donati.
Macha Allah, jërëjëf Oustaz Hady. Xam naa niroo naag laaj bi jàll sànq sax. Kii itam nee na ma nga ca diwaanu Brésil, waaye nag dañuy faral di jaay montour ak courant yooyu nga xam ne chrétien yi ñoom ñoo koy takk, muy laajte ba xam ndax dagan na wala daganul.
Nañ yem ci montoor yi rek te bàyyi kurwaaya, loolu la leen lislaam sant, daganut.
Jërëjëf Oustaz Hady. Kii itam nee na dafa bëggoon nga ñëwal ko ci li nga xam ne moo di sangu farata ginnaaw bu la sobee toppee, ndax parfois daal da ci xaw a juum lool, ndax day dégg yenn oustaz di ko jàngale boo tollee si ginnaaw da ngay jël sarbet tooyal ak ya ca aju. Mu bëggoon daal yow moom nga dikkal ko ci sangu farata ginnaaw bi nga xam ne ànd nga ak sobe.
Sangu waaw, sangum farata daal bu la janaba gaaree, moo xam dangaa tëdd gént di sëy ba sa mën yu génn, yow góor mbaa jigéen, demal sangu ji. Soo amee rapport ak soxna, donte mën yu génnut, yéen ñaar ñëpp dem leen ngeen sangu ji. Même boo amoon rapport sax ku dee nga ñàkk fayda ba def ko seen ñaari awra yi jonjoo, du tere yow da nga dem sangu ji. Sangu ma nag da ngay ut ndox mu laab moo xam ne xet ga caf nga ga couleur ba dara soppeeku wut ca, nga raxas sa loxo yi ca biti ndox ma. Su fekkee di ngay sangoo siwo la, su fekkoon ne nag sens la ci la gën a yomb, wala robinet bi, tàllalal sa loxo yi rek nga raxas ba mu set. Su paree nag nga jël sens bi tiimale ko sa kanam, raxas ko ba mu set wecc, nga dooree sa jumbax bi ba ci sa bët wóom yi lépp raxasu kanam ak gannaaw, bul bàyyi dara. Su paree nga jël tekku ci sens bi di njàpp njàppal benn benn rek, raxas loxo benn, galax ndiku benn, sorox ndiku benn, sëlmu, raxas loxo ba ci conc benn bu ne benn, masa bopp, koro koroy nopp. Nga jëlaat sa loxo yi tooyal ko, waaye bu mu laal ndox, nga wërale ko sa bopp bi, mu commencé ci biir fii jëm ba ca gannaaw ñëwaat. Boobaa tur yi amoon ci biir bopp bi yëpp dafay tëju. Bu tëjoo na nga door a jël sa ndox sa bopp bi tiimale ko sens bi, ubbi ko, di tàpp ndox ma ci kawar gi mu tooy xepp, dara ba tooy lépp tooy. Nga jël sa genn wàllu jëmm ji rek tiimale ko sens bi, mu yóbbuwaale xar-xaram beeg ŋaam yi, yóbbuwaale nopp yaak mbagg mi, yóbbuwaale xuru gannaaw yeeg faar yi, yóbbuwaale ba ci yegsi ci dajoor bi. Bu paree tamit nga tiimale geneen wàll gi tamit noonu ci sens bi ba mu yegsi ci dajoor bi, nga door a mottali tànk bi ba mu set, ndaxas ko, nga raxas beneen tànk càmmooñ bi gannaaw bu ndeyjoor bi. Su boobaa njàpp la mat na, sangu mi mat na, man ngaa dem rek nga julli ji saa ngay jàppaat. Ndeem gannaaw bi nga njàppee njàppal benn benn, sa xonq xonq loxo bi, biir geeg baaraam yeeg côté yi dara laalaatut sa kanam yow góor gi direct. Su dee jigéen nag bu ko laalee am na ñu ne njàpp la tojut, su fekkoon ne baaraam yi moo dugg ci biir ci lañ koy door a toj. Waaye xalaa kulli xaal ñàkk laal gi moo gën a wóor, ndax xaala joo wax am na ñu nekk ja xiila ja, yow nag boo bëggee génn ca xaala ja xiila ja bu dara laal sa kanam rek. Su boobaa nag mën ngaa dem nga dem jàppi, nga dem julli ji noonu saa nga jàppaat. Kon sangu mi noonu la. Waaye boo déggee keneen tamit sangu yi dafa bëri, même tey boo xamoon yéene nga wàccee sens bi sa bopp, raxas lépp mu set, nga yéene janaba ja, ba tey sa janaba ja wér na. Bu paree ngay jàppaat rek nga dem julli ji. Waaye nag sangoo ko nii nag moo gën a mat, moo dëppook tamit njàngaleem Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu mbaay ci xel. Kon wax naa la ko bu fekkee sens la. Bu dee siwo bi nag mu gën a yombati, ba tey nga raxas loxo yi ci biti ndox mi yëpp laalut ko, bul ñëw rek dugal sa loxo yi ci biir siwo bi. Yonent bi nee na sa loxo yi xamuñ fu mu neexoon, xamuñ fu mu fanaan. Moo tax ci biti nga koy raxasee ba mu set, nga door a jël nag raxas sa kanam ba sa kanam set wecc, nga dooree sa jumbax ba ci say bët woom, kanam ak gannaaw ba lépp set, nga jàpp njàppal benn benn comme ni ma la ko waxee, du mottali comme ni ma la ko waxee, masa bopp bi daal. Bu ko defee tamit tooy laalale ko ndox, door ko te tànk ñetti yoon, tàpp ko ba mu tooy xepp, nga wàccee genn wàll ndeyjoor gi, wàccee càmmoñ, door a mottali tànk yi. Boo déggee sarbet mooy ku loxoom yi gàtt, Te sangu janaaba lu toll ni benn turu pusa sa bitu yaram bu tooyul rek dafa yàq sangu mi. Yow nag bu fekkee sa loxo yi dafa feebar, dafa amee kii feebar ba jotul, nga xaw a paralysé te amoo ku la sang, sa ku mel ni sa soxna, gannaaw bi nga nëbbee sa awra moo gën. Su ko defee wala sax ku dul sa soxna nga nëbb sa awra tamit ba tey nga kon suba mën ngaa jël sarbet nag nga tooyal ko fi sa loxo mënul joti, sarbet ba joti fa, loolu lañ bëgg. Waaye koo xam ne sa loxo yi jot na kay jëlul sarbet. Kon foo déggee sarbet rek mooy ko am ngànta, mooy sa loxo yi jotul te amoo ku la jotali fu sa loxo yi jotewut. Kon su boobaa mën ngaa jël sarbet fexe ba lépp tooy xepp, ndax benn turu bu ci tooyul rek sangu ma yàqu na.
Macha Allah, jërëjëf Oustaz Hady. Kii itam xam naa ne suñu mbokk immigré yi nekk ci bitim réew la. Mu ne jamono ji li nga xam ne corona bi daf leen a sonal lool, ginnaaw bu mu jeexee liggéey yu bari arrêté, ndax mën nga leen dégtal benn julli boo xam ne dañ faral di ko julli ngir mën a amaat liggéey ci nu mu gën a gaawee, wala benn ñaan koo xam ne dañ ko mën di taxoo ngir amaat liggéey ci nu mu gën a gaawee, ndax jamono ji métti na lool ca foofu ca Europe.
Waaw, damay bañ rek dugal leen ci affaire yi julleeg ñaan yooyu rek mu mujj soppeeku mel ni affaire yi li xew ci ji jamono te bëggee wu ma noona. Li ma gën a bëgg rek mooy jaasa ak laaye joosu, mooy lii dagan na nañ ko def, lii xaraam na tamit nañ ko bàyyi. Nañ xam ne Yàlla mooy moom jamono, mooy xatal, mooy yaatal, mooy wërsëgal, mooy xeñe. Su boobaa la fi sës daal duma la wax ne la julli gi julli gi, yow daal soxla boo mën a am bàyyil ba suuf dal rek ba mu sedd, amatul yëngu, amul dara, nga jàpp njàpp lu sell, julli sa ñaar rakkaa yoo man loo jàng baax na. Nga jël bu gannaaw bi nga sëlmalee nga jël say loxo tàllal ko Yàlla, su ko defee ñaan ko, xettaliku ci moom. Li nga bëgg lépp nga tudd ko. Booy ñaan li nga bëgg da nga koy tudd, booy dàq nag li nga bëgg, li nga bañ di ko dàq da nga koy liyaar. Yow Yàlla xam nga jafe-jafe yi nekk ci man, néegu sëy bi xat bi nekk ci man, njaboot gu doy waar gi ma xam ne moom laa yore, Yàlla nga ma xettali jubbanti leen. Waaye nag su fekkee da ngay xëcc nag, damaa bëgg yow Yàlla nga dimbale ma ñi embauché ma, damaa bëgg am doom yu baax, damaa bëgg nga may ma soxna yu baax, kon tuddal bul bàyyi dara. Yonentu Yàlla Zakariya moo ñu jàngal ñaanu xëcc, dafa xëcc. Yonentu Yàlla Ayuba dafa dàq, waaye gis nga Ayuba mi dàq dafa liyaar rek, dafa ne rek rabbi masani duru, man daal lor moo ma dal, waxul lor ga lan la. Kon foofa kon lor laa nga da ngay liyaar rek, bul tudd. Waaye nag su fekkee da ngay xëcc nag, foo déggee xëcc rek li ngay xëcc loo bëgg la, lu xéewle la. Kon da ngay wax rek la Zakariya wax na rabbi habli min ladunka waliyan yarisuni wa yarisu min Ali yaquba waj'alhu rabbi radiyan. Di nga ko na da doom jam bëgg mu mel sax wax na ko, yow Yàlla, Yàlla nga ma may doom joo xam ne ju baax lay doon, dana mën a donn sama waa kër maam yi, waa kër Yaquba yi, lañ am ci nubuwatu, am ko ci xam-xam, Yàlla bu ko ci kenn ëppale. Façon yëpp nga ñaan ko. Kon duma fi nekk naan ko jëlal ñaari rakkaa yee mu mel ni yooya rek la, jëlal ñaan gi mu mel ni googa rek la. Yàlla daal fu ngeen ko ñaanee mu wuyu leen. Fa mu gën a baaxee nag dem ba guddi dal, lépp looloon yëngatu dal, nga jàpp njàpp lu sell julli. Su ko defee tàllal say loxo Yàlla ñaan ko, da nga dëgg ne kon daal la Yàlla waxoon ne wa idaa sa'alaka ibaadi anni fa inni qaribun ujibu daawata daa'i idaa daani. Su boobaa da nga xam ne Yàlla ku jege ab jaamam la, bu xet li ko jëm ci moom rek mu jox ko la na mu ko bëggee woon.
Macha Allah, jërëjëf Oustaz Hady. Kii itam li muy laajte nee na dafa bëggoon xam koor bi nga xamante ni wàcce woon nañ suñu maam Adama, yan heure la ko daan woor ak tamit ban yoon moo ci nekk.
Yonentu Yàlla Adama koor la xamoon mais amutoon weer. Moo tax weer wu nekk rek 13 fan yaak 3, 14 fan yaak 4, 15 fan yaak 5 la daan woor. Ñu koy tuddee ayaamul biidi. Foofu leeri guddi gi ak leeri bëccëg bi dañuy lëkkalikoo. Buy weer wi feq rek jant bi fenk na. Su ko defee mooy 13 fan ci weer wu ne, ak 14 fan ci weer wu ne, ak 15 fan ci weer wu ne. Foofu tamit koor ko lu baax la. Boo nekkul ku ñuy roy sax, mazhabu Maalik dafay bëgg weer wu ne boo koy woor. Fa bëgg nañ jullit bu ne weer wu ne mu xoor 3 fan. Loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, waxoon ko Abi Hurayra. Boo ko defee fa mel ni xoor nga xat mi yépp. Su boobaa nag ñu ne boo ko mënee te nekkoo ku ñuy roy, nga tànn 3 fan yooyu sax def ko ko moo gën. Boo nekk ku ñuy roy nag, bu yàggee ñi xamul dañ ko ciy yéegal foo ne lii lu mënta ñàkk la, te Yàlla bëggul loolu ci diine ji. Moo tax kon boobaa boo nekkul ku ñuy roy, boo ko defee kenn du la ci mën a roy. Kon nga tànn 3 fan yooyu sax ci weer wu ne nga xoor ko, muy 13 fan yaak 3, 14 fan yaak 4, 15 fan yaak 5 ci weer wu ne. Yàlla bindal la yoolu ku xoor weer wa, nga def ko waneen weer noona. Bu xat mi jeexee nga xam yoolu ku weer xat mi yépp. Loolu mooy lu baax la. Waaye jullit boo xam ne weeru koor rekk ci ngay xoor, bu weer wi ko xëy xasee paase nga lemaat say kaaka ba koor gi ñëw, fu ñu la weer yi feŋee sax nga tiit, xam nga loolu tamit baaxut. Kon Aadama loolu moo doon kooram. Ayuba nag moom kooram moo doon xoor benn fan dog.
Yonentu Yàlla Daawuda noonu la daan xooree kon. Bu xooree benn fan dog, bu xanee benn fan dog, noonu la daan xooree ba àddunaam yëpp, dundam yëpp noonu la ko kooree. Tey daal mu xoor, suba mu dog, gannaaw suba mu xoor, gannaaw waat suba mu dog, noonu la ko defee ba kooram jeex tàkk.
Macha Allah, jërëjëf Oustaz Hady. Kii itam li muy laajte nee na moom daanaka dafa jàngul français daal la jàng, waaye nag lim for ko néew ci alxuraan ji sax ci conférence yi la ko déggee. Ñaari nag suy julli Fatiha rek, xul wala xul a'uuzu bi rabbin naas, xul a'uuzu bi rabbil falaq, ñetti saar yi la mokkal ci alxuraan ba tax na moom lay jullee. Muy laajte ba xam ndax du yàq dara ci julleem ni mu taqoo saar yooyu kese.
Baax na, waaye na yokk rek. Am alquran comme dafa bëri 114 saar, yow nga man ki ñetti saar rek dafa dalul xel nag. Na gën a góorgóorlu rek bu baax a baax a baax, waaye julli ga moom baax na, comme mat na faatiha ak saar rek baax na. Yonentu mos naa yónni benn ñàngal ci xare. Ilimaan ja diirëb la gaa yi nekk ci xare ba yëpp, julli yëpp faatiha lay jàng ak xul walaaw, tusubaar, tàkkusaan, timis, gexe, suba yëpp loolu rek. Gaa yi ñib si nag ba ñëwee wax ko yonent bi ne ko waaw yow ki ñu jiitaloon daal muy général suñ guerre bi di ñu jiite julli yëpp bañ ñëwee ba léegi ba niñ ñibsee xul walaahu rek tegul ci wenn saar ci julli yëpp. Yonent bi ne ko waaw yow lu tax yeneen saar yi nekk fi ngay tànn saar woowu rek? Mu ne ko man daal saar yi dama ko xool ni mu wéetalee Yàlla ak ni mu joxee Yàlla gëddam, ma sopp ko lool, moo tax julli gu ma julli jàng ko ci. Yonent bi ne ko sopp gi nga sopp saar wi sax dugal na la aljana te waaye deexagut. Kon nga xam ne kon loolu mu mën ci alquran bu mu ko xeeb. Alquran lem la, foo lar rek mu saf suukar, fi ci fi taat weeg suuf geeg digg baag geen baag lépp a ci am. Waaye nag na góorgóorlu ndax xarafi alquran yi ñoo tolloog darajaay aljana yi. Xaraf woo jàng rek xam nga dara jotu ci aljana. Wala liggéey kat boo mënee ñett yooyu gaa yi man la gën a sori, ñoo lay gën a dëkk fa gën a kawe. Moo tax yonent daan wax ne iqra warqa, jàngal rek nga yéeg. Xaraf boo jàng rek xam nga Yàlla dafa côté aljana. Comme tey boo demee tey ci hôtel yi, ñoom ñëpp dañuy sàcc rek. Boo demee ci hôtel yi tey, hôtel boo dem rek dañ lay jox benn caabi wala ñu jox la benn carte. Numéro boobu nekk ci dañ lay wax étage bi mu ne, dañ lay wax ne quatrième la, dañ lay wax chambre bi tamit chambre 10 la. Booy yéeg rek nga mën koo xam. Caabi joo mën a andi du mën a tëj jooju. Aljana tamit noonu lay ko Yàlla côté étage ya ak néeg ya, appartement ya ci alquran. Xaraf wi nga mujj a jàng rek ci la ñuy xam yow ne kon yow ban étage nga war a dëkk ci aljana. Dinañ xam ti ban chambre mooy war a nekk sa chambre ci aljana. Moo tax di yéeg ak a wàcc baax lool. Bu demee ba kaamil bi jeex rek nga wàccaat, bu kaamil bi ci jeexee rek nga yéegaat, bu jeexee rek nga wàccaat. Loolu moo gën tey njàngam li xew léegi rek nga xam ne bëgg a tayal loon nit ñi rek jël suratu Waaqi'a, Yaasin, saar yooyu ko def ko ci benn téere bu ndaw ba bu seen ñu ne jàngal lii, bëgg a doxal marché bi. Loolu baax na, waaye commencé ca kaw daal ba ci suuf moo gën a dal xel 100 000 yoon.
Macha Allah, jërëjëf Oustaz Hady. Kii itam li muy laajte nee na ndax xam naa étudiant la, nee na ndax bourse mën nañ ci investir, maanaam liggéey ci.
Ah, bu ko matee xaw ma nag dana matam déet, bu ci defee frais maam ya daal ba pare mu des, muy denc ba mu des. Ah, bu ci amee somme boobu bu ko neexee dem defi commerce ndax alalam la, moo ko moom. Lu ko ci neex mën naa def, maa ragal nag du des nag. Waaw, bu desee daal dara néew ca.
Jërëjëf Oustaz, jërëjëf Oustaz Hady. Kii itam dafay laajte nee na ndax nit mun na changer santam, nit tudd Mouhamed Diallo changer santam tudd Mouhamed Sow, ndax nit sañ na changer santam?
Waaw, moom tey moo cee bàyyi jàllo rek, jàllo baax na di, mën na laa jàllale ci lu bëree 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 bëri. Man daal comme daal ñun daal Yàlla dafa ñoo nattu, dafa bokk suñ culture. Nattu xéewal rek, suñ sant yi dafa bokk ci suñ tur yi. Moo tax tur woo ci wax boo daanewul sant ba duñ xam kan la. Maanaam sant dafa dem ba bokk ci suñu tur yi. Comme ni nag Yàlla mooy def xeet wu ne ak seen culture. Arab yi amuñu woon sant, moo tax yonent bi amul sant. Sa Aboubacar Siddiq amul sant. Ñi di juum naan yonent bi naan seen Xaydara, loolu kii Xaydara gaynde rek lay tekki. Waaye yonent bi amutoon sant. Ba ci Seex na Tijaani mi amul sant. Noonu lay demee ba ca da nga gis tamit ci Afrique xeet yoo xam ne amuñ sant, ba ci Nigeria gi amuñu sant, Mali ak ndàngam yooyu amuñ sant. Waaye boo ñëwee dëgg ak kii déedéet maa ngi bëgg sax Mali moom am nañ sant. Waaye boo ñëwee tey lu mel ni Gambie, ñëw mel ni Guinée Bissau, ñëw mel ni Sénégal ak dëkk réew yu mel ni ñoom, seen culture dañoo am sant. Sant yooyu ci lañuy xàmmee ne kii mi ngi bokk ci famille diw, ci la ñuy xamee tamit ne diw mooy baayam. Ñee nag ñoom dañ daan dàkkantal lañ am, mooy ñoom kunya lañ gënoon a am. Da nga jégg ñu ne Muhammad ibnu Abdallah yu mel ne, wala ñu def nga maanaam Abi Abdallahi. Ñoom laqab ak kunya la arab yi amoon, mooy sa dàkkantal ak luñ lay santale ci seen yooye, waaye bokkut ak ñun suñ nii. Buñ nekkee ñu ne Abil Qaasim, bàyyi Qaasim la. Waaye nag ñun nag suñ sant yi dafa bokk ci suñ tur yi. Cheikh Tidiane Jóob, Balde nangam nangam Traoré. Kon li gën sant wi sa baay sant nga sant sant waawa, ndax mooy gën a firndeel ne moo la jur. Te Yàlla dafa ne woon jël leen doom yi ngeen askane leen ci seen baay yi, ne ud'uuhum li abaihim. Mais sa lislaam nanguwul ngay jël sa sant jëkkër bàyyi fi sant baay, naan madame Ndiaye ak madame Cissé ak madame Diallo, te fekk yow sa kii la woon. Loolu daganut, dañ koo miin. Ndax lu ko waral, bu la Yàlla nattoo nga am jëkkër yu bari, sa madame Diallo nga woon, Diallo dee na, nga am madame, nga nekkaan madame Ndiaye mu génn àdduna. Boo bëggee boole juróomi sant bëgg koo dox ak moom dafay métti. Kon jëlal bi dul sensé rek. Sa baay moom mi ngi dund, mi ngi génn àdduna, moom du sensé mukk. Kon ud'uuhum li abaihim, bu fi kenn jël sa santu keneen bàyyi fi sa santu baay, bu ko, ndax loolu dafay bokk mel ni ngaa xeeb sa baay wala da ngaa xeeb santam wa, te loolu baaxul.